Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy door rek, lim bi nga xam ne nii rek ruus na fi tey si 2175 yi ñu saytu, 6 ñoo sa ñàkk seen bakkan, 57 amee nañu jàngoroy coronavirus, 8 nit la ñu sa wàll, 356 wér nañu, 49 xamuñu ku leen wàll, 35 ñoo sonn lool si lim bi nga xam ne nii rek biral nañu ko ni ki tey ci alxames gi. Téléphone la ñu jotee ñoom ñaari ndaw yi ba kenn ka dafa mujjee rek faat morom ma ca Ouest Foire la xewee cité Xandaar. Dinañu àddu si njàng meek njàngale mi ak lu bees la nga xam ne rek ñaari ndaw yi Sénégal inventé nañu ko ngir taxawu ña seeni gët gisul. Imam Kanté joxe na xalaatam si coowal Dieynaba Baldé bi doxa digganteem ak Bril Fight Fo, daañu si ñëwaat. Chauffeuru camion bu accident ba amee woon Kaolack biral na na mbir ma demee tey baalu ak si kanam juge bi, terewul dina tëdd 4 atu kaso. Alexia Kanté ay produit boppam la doon jël di ko piqûre jigéen ñi ñu koy fay ngir ñu am soppitek si seen jëmm. L'enquêteur ya déglu nañu ko. Tàggat yaram la ñu koy tëjee mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne rek ngeen taaxirlu bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey si alxemes gi nag, 2175 la ñu saytu, 6 ya ñoo sa ñàkk seen bakkan, 57 amee nañu jàngoroy coronavirus, 8 nit la ñu sa wàll, 356 wér nañu, 49 xamuñu ku leen wàll, 35 ñoo sonn loola ci lim bi nga xam ne rek ministère de la santé et de l'action sociale baaxee nañu ko. Coowal téléphone daal moo tax ñu faat ko moom benn waay fële ca Ouest Foire, gën kaa jege ca cité Xandaar. Ña ngi ko faatee ca foofu la rek nga xam ni fa la woto mbalit yi di dajaloo, mu jege loolu piste bu ancien aéroport. Bu nu sukkandikoo ci li délégué de quartier bi xamle, ki ñu rey ak ki rey yëpp amaguñu 30 at te téléphone moo leen boole, ndax moom bi mu ñëwee dégg na ki rey naan lan moo tax muy jël sama téléphone. Dañ ko fa téye nag moom moomule daal di woo takk der ya, ubbi nañu planquette, waaye daal délégué bi mi ngi xamle ni fa ñu faatee waa ji fekk préfet jëleewu fa woto mbalit yooyu le, lu ni mel du fa gëcc ndax defkatu ñaawteef yépp fa la ñuy doxantu. Foofule sax yëkkati woon nañu fa ña fa nekkoon ñëpp, waaye jar nañu saytuwaat gox bi ndax askan wi mën a nekk ci jàmm. Malick Fall ak Kenny Kane ñaari élèves lañu yuy jàngee ca l'école boobule di The Senegalese American Bilingual School. Ñaari ndaw yi Sénégal yi dañoo defar ab kaan pour ñi nga xam ne rek du ñu gis. Kaan ba nag na muy dimbalee ka koy téye mooy ne bu jubeelu ko mën a gaañ way laa fu mu warul aw da koy signalé. Muy lu bett lool ña nga xam ne rek ñoo leen di jàngal. Kenn sa seen professeur ya di xam le ni ay jàmbaar lañu si mathématiques yi ni ñu si nekkee ci mbirum robotique. Seen directrice ba itam xaarul woon lu ni mel, rawatina mu bawoo ci xale yi le la ñu sa jublu ginnaaw ni nga xamee ni rek wanee nañu ko yëf yi mooy fexe ba ñi dul gis ba ñu am benn jafe-jafe bu ñuy doxi seeni soxla. Imam Kanté àdduna si coow la dox diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo gannaaw ba leen juge ba dégloo. Bril xamle na fa ni corom bi dafay ànd ak ay boromi ndombol tànk yu nekk fii ci réew mi. Loolee naka wax loo Imam Kanté moom mi le nag na mu leen dippee moo di ay tonton saay-saay yuy wutal appartement ay xale yu wow bët, ñàkk kilifa teg si yàkkamti seen àdduna. Bu ko defee nag lu ñuy gën di dem ñu leen di def ay demkat way la ñu dul mën a ti téye seen bopp. Imam nee na wan ginnaaw xeetu jëf yu ni mel weesuwul moo gën a dee si safaan. Te itam lan moo waral ñoom ñëpp teg seeni gët ci ki nga xamante ni rek mooy Dieyna, moom it mu teg yosam ci seeni alal. Chauffeuru camion ba tase woon ak taxi ba ca Kaolack route nationale ba gën kaa jege ca cœur de ville, 4 atu kaso la nar a tëdd ginnaaw ñeenti nit yi ñàkk seen bakkan ci accident boobule 15 ci weeru août bi ñu génn. Lii di permis de conduire am itam nangu nañu ko ab diiru 2 at yu mu dul dawal. 6200 moo tegu ca la nga xamante ne ni rek fas yéene na koo fay di amende ba. Ca kanamu tribunal de grande instance bu Kaolack, Idrissa Doumbouya ma doon dawal camion ba ñëwaat na si anam wa accident wa amee, di xamal juge ba ni dafa feebaroon laata accident bi di rek am. Si la jëlee ñaari garab ngir faj sojam bi, si la nelawee 9 waxtu. 7 heures du matin la jugee Tamba ak si Kaolack ay midi, tàmbalee gëmmentu. Muy wax ni xëy na garab yee ko doon nelawloo waaye dara leeru ko si. Li mu si mën a wax daal mooy bi jëf ji amee dafa tëb laaj apprenti wam bi lu xew.
Mu ni ko da ngaa def choc, xamul lu xew ndax da doon nelaw. Ba muy tontu ay laaj avocat wam nag, xamle na ni moo nekkul si dëgg ndax dafa waroon a dallu wa ilaa mu nelawaat tuuti laata muy jógee Kaolack. Ba tax na mi ngi ñaan ñu jéggal ko. Li xew nag métti na ko lool, ay jooy daal la Ibrahima tëjee ay kàddoom. Alexia Kanté mi ñu tegoon loxo ñeel piqûre ya muy def ay xale yu jigéen ngir ñu am ginnaaw way laa ñu jëmmal seenu taar, wuyu na sa la ñu koy toppee, di xamal l'enquêteur yi ne dafa jël appartement meublé bu muy fay 100 000 bis bu ne ca Almadi. Foofu nag la def clinique am, jëkkër ja di gérer wàllum xaalis ba. Moom Alexia xelam màccul ca la muy liggéey ndax jàngu ko, waaye daal day yokku ween ginnaaw, di defar tuñ si ay fil yu muy jël boole kook acide hyaluronique, café yu muy boole di ko lakk ci deru biir ak bu ginnaaw gi. Njëg yaa nga tollu diggante 420 000, 40 ba 70 000 si ñi bëgg a yokku tuñ, 100 ba 150 000, 50 000 pour ñi bëgg a yokku ginnaaw si ñaari piqûre yu mu lay defal, 25 000 ñi bëgg a jël bu café bi. Nee na nag la ko sénégalais yi doon woo moo taxoon mu ñëwaat fii ci Dakar. Bi ñu ko jàppee lay door a xam ni lu ni mel dañ koy tere fii ci Sénégal fa mu dëkk, ndax nag fa mu dëkk di Côte d'Ivoire kenn terewu ko fa. Fësal na sax salon ba mu fa am, dippee ko Amza Beauty à Cocody, te kenn terewu ko ko. Moom mi lee sant Njaay daal te fësaluñu ab turam, si 49 at la toll. Lay solom bopp daal nag ci gune yi bawoo ca réewu Mali di yalwaan fii ci Dakar la koy wàccee. A Njaay mile gunek Mali toll ci 15 at lay tëddee di leen naxee xaalis, bu noppee yóbbu leen ca suufu garab ya ca Corniche Ouest. Kenn sa xale ya nag moo am xelu dem sa takk der yu commissariat bu Point E, ma ngi leen fekk ca rond point rectorat, di leen wax ni kii di A Njaay xaalis la leen di dikk di leen tëddee. Tayamul si moom rek ndax def na lu ni mel beneen rakkam bi am 10 at. Moom xale bi ba muy dem si takk der ya nag la ko A Njaay mujjee tàllal junni di ko wax mu dem, si la ko këfee daal di dem nettali takk der ya lépp la nga xam ne ni rek A Njaay mi ngi leen koy def. Ca Koungheul, dëkk bu ñu naan Arafat Jam Jam féete ca commune bu Ribot Escale, benn waay moo fa rey xaritam, lépp lalu si coowal fiiraange gannaaw ba mu jàppee ni xaritam bi dafa am lu muy yëkk ci jabaram. Niki noonu nag ci la ko fekkee muy góolu ci ab football bu amoon, mu bett ko jam ko paaka ci put daal di dellu këram. Foofee nag la ko takk der ya fekk daal di koy jël yóbbu ko. Ab enquête ubbeeku na ci mbir ma. Lim baa ngi ci 14 yu ñàkk seen bakkan jamono ji gannaaw accident ba boole woon camion ak bis bu dëgmaloon yoonu Sédhiou. Juróom-ñaari nit ñoo sa njëkkoon faatu ba mbir mi fa mbir mi amee diggante Diouroup ak Ñongolor ci arrondissement bu Tataguine. Lim bi di yokku 9 11 ba si 14 fi mu toll nii. Juróom-ñaar yañ sa jot ràññee nag, ñeent ñaa nga dëkk Sédhiou, ñett ña village bu ñuy wax Kusi, kenn ka di directeur école bu village boobule. Autorité ya ànd nañoo ko maire ba Abdoulaye Diop teew fa nga xam ne nii rek mbir mi amee na fa ngir massawu ña sa jëlee ay gaañu gaañu ak it évacuer ña sa ñàkk seen bakkan. Moom ministre ba rafetlu na taxawaayu service de secours ya ak pas-pas ba ñu àndal ngir taxawu victime ya. Benn paa bu ay gëtam gisul mooy topp ñaareelam ca kanamu tribunal d'instance bu Louga di ko jiiñ ne da koy war. Si la mu nettali nag daa tukki woon ba ñibbisi jubal néegu ñaareelam bii di Jaari Saw. Si la déggee baatu góor ba mu gënee jege nag, waaja dafa jaar ca fenêtre ba daw bàyyi fa téléphone am, ci la ko jëlee. Si même bés bi nag soxnaam sa dafa ñibbi seen kër ndax xajatul woon ci kër gi. Moom góor gi def na lu nekk ngir mu dellu si, waaye ndaw sa dafa bañ ba noppi ñaan ko baat. Moom nag la muy laaj jamono ji mooy mu delloo ko may gu njëkk ga mu ko joxoon tolloon ci 700 000. Ba ñu ko dégloo moom jaari la mu wax mooy ne jëkkëram mësu ko bett ak góor, wujjam moo teg bi le plan jublu si yàq deram, te loolu taxul mu génn kër ga ndax ay doomi jëkkëram ñoo ko mayul jàmm. Weddi na itam moom jaari 700 000 ya nga xam ne nii rek jëkkëram wax na ne may na ko ko, tey wax ni 150 000 kese la ko mayoon ba mu koy takk. Ba ñu leen mujjee woo ndaw sa nag demul, jëkkër ja xamle na ni na dellu si kër ga way laa mu fay ko xaalisam. 2 fan ci weeru novembre la tribunal ba nara adduwaat ci seen mbir.
Artiste bi di Cheikh Thiam, ñu gën ko xam ci Cheikh Tama, la coowal suuf dapp ba mu am si ay jafe-jafe. Ku ñuy wax Bas moo ko yóbbee lu ni mel ci li nga xamante ne ni rek xamle na ko ci micro Dakar Buzz. Nee na ku ñuy wax Momar Huissier ak waa Sokabek ñoo ko fekk këram, jaay ko doole, génne ko fa, di ko wax ni dañ ko àtte par défaut, indil ko ordonnance bu bawoo ci tribunal ba, muy laaj si ban anam la waree génn. Defaralul Bas kayitu kër lu mooy protocole bu ñu def ñoom ñaar, te Bas respecté wu sa dara, ndax lim ko jox jël na ko jaayaat ko ba ñu tabax ko poulailler. Yeneen terrain yi VDN ba fa jaar, kon nag moomatuñ ko. Ba tax na daal na mu tuddee li ko ñuy def mooy toroxal, gëm koo tax mu dugg ci li mu ko woo. Moom Bas da ko wor, moom xamul woon ni Bas mi si filaawo ya la koy dëkkuloo. Si micro Dakar Buzz ba tey xamle na fa ni sonn na lool, ndax daaw ba ren ndoxu taw bi ci kawam lay wàcc, moom ak njabootam. Dem na fu ne nag jooytu fa lu ni mel, waaye ba tey amagu ci lu ko saafara. Soxna sa ñàkk bakkanam ba muy am doom di Mama Fall, jëkkëram àdduna sa di wax ni mbir mi demee gannaaw xabaar yi fi jot a wàcc ñeel lu ni mel. Moom nag nee na xamul ku wax ni CTO la xewee, waaye du foofu, ndax soxnaam Abbas Ndaw la doon amee doom, te moom mi lee du mën a sori ci loolu, ndax gisante naa ko major ba mu wax ko anam yu soxnaam si demee. Li ko jaaxal nag mooy ñaari version ya ca am, gannaaw ba ko ca kenn andilee dara bi nga xam ni dafa am lu ñu sa lëma sa naan ko lii moo taxoon mu sonn, moo nekkoon ci ginnaaw ki nga xamante ne ni rek mooy sa jabar. Ba tax na réglé nañu mbir mi ay 4 heures si ngoon nag la ñu ko woowaat, di ko xamal ni rek moom mi lee génn na àddina. Moom nag noonu la so toll ci li nga xamante ne ni rek mooy mbir bi ñeel génnu àddina jabaram ji, te ba léegi nii gisatul soxna sa ko joxoon loolu. Artiste rappeur bi di Masseck àdduna si génn àddina way juróom wa doon am doom, gannaaw ba fi beneen soxna ñàkkee bakkanam ci anam yu ni mel fan yi ñu génn. Tey biral ni fàtte placenta dëgg la ni njuumte la, waaye liggéey bu mel ni médecine bu sa yu mel ni amee ab l'enquête bu xóota da saa war a ubbeeku, rawatina bu sa nit ñàkkee bakkanam dara mënatul andi ndaw sa, ndax du fekkee fu doomam bi di màggee. Ñiy seetaan National Geo gis nañu ne avion bu fa explosé, l'enquête bu xuusa da say ubbeeku. Ba tax na moo nekk jamono ji jumtukaayu tukki bi gën a wóor fii nii ci àddina. Méngale na ko nag Madior ma muy jaajëfal laata muy woyal ay kàddoom di wax ni dañoo war a jàmmaarloo ko bépp jafe-jafe, moo xam mu bawoo si njaboot gi way laa si waxu nit ñi, ndax ki si ñàkk bakkanam mënul taxawal boppam, defal boppam yoon, te amoon njaboot, doomam du koo xam, te borom këram itam moo nar a yor xale ba, muy lu nar a feeñ si yaru gune gi, ndax am na gune yu nga xamante ne ni seen wayjur yu jigéen rek ñoo leen mën a yar, inculquer leen ay valeur. Ba tax na bu ñu porté plainte ba ñu teg ay daana ñi nga xamante ne ni rek ñoo nekk ci ginnaaw lu ni mel, dina gënal jigéenu Sénégal, te ki war a yor ëllëg expulsion placenta dina bàyyi xel ci lu ni mel. Ñenn ci fajkat yi nag war nañu xoolaat seen doxalin. Moom xam na si dara, ndax yaayam si anam wu ni mel la génne àddina, te saa su ne mi ngi laaj rakkam yooyu leen naka la ñu naroon a mel bu ñu màggoon, rakkam yi nga xam ne tamit ñoo fi des te xamuñu seen yaay lan la ñuy dund. Mi ngi tëjee ay kàddoom di ñaanal yaayam Aïda suufa sedd ci kawam. Actrice comédienne bu série ba woon di Dina ma neex, ab coppeeku gu rëy daal la fësal ci réseaux sociaux yi ñeel ko. Daaro ma ngay wone taaram, macha Allah, si yooyu le image nga xamante ne ni rek ñu ngi leen koy baaxee te mu biral ko. Aïssatou Diop Fall joxe na lay xalaatam si mbiru Dieyna Baldé, di wax ni am na yenn mbir yu mu mësul bëgg a addu ndax day metti si xol. Ba tax na Dieyna seen doom la, seen nawle la, te yaay la. Ak ni jigéen amee kersa, nañu fexe mu rafet te woy si góorgóorlu bañ a wane lu ñaaw si ñun, ndax Sénégal dafa doy waar. Ñoom ñi nga xam ne nag yàgg nañu fi, kenn mënul génne archive bu leen di tuumaal. Ni ko yëf yi choqué nag, ay waajuru xale bii di Dieyna la si interpellé si lu ñu bàyyi seen doom bu ndaw bi moom kese mu ñëw fii si Dakar, dëkk moom kese si ay affaire wëy ak aar bu mu dëgmal. Wëykat bu mag bi di Wally Ballago Seck yóbbooti nañu fu sori lool gannaaw son bi nga xam ne ni rek defal na ko waajuram wu jigéen te biral ko bisu juddoom bi. Moom jaaga mi ngi ko ci sant di ko gërëm moom Wally ci la nga xam ne ni rek waajuram wi def na ko ci moom ba mu doy ni moo doy. Babacar Touré, taskatu xibaaru Kéwoulo TV bi, tontu na Ndeye Gueye mi joxoñ baaraamu tuuma Dieynaba Baldé, naan li mu def moo ko tey. Moom Babacar nee na Ndeye Gueye fàttaliku magam bi nga xam ne nii rek si anam yu ni mel la génnee woon àddina. Moom Tabara dafa la ngaamu woon ci waayam ba ko ñëpp tere woon, ndax ni ñu ko doon wax ni daf koy yàqal. Ni mu ko bëggee tax mu topp ci rek bañ a bàyyi, mu ànd ak.
Moom ca Berlin. Fa jëkkër ji mujjee ko moom mooy jamate ko ay paaka ba noppi jëlu ko huitième étage ca Berlin. Ba tax na góor dina bëgg soxnaam ba lor ko, jigéen it nu ni mel. Te jey naa loolu moo ko dal ci ki nga xam ne ni rek mooy Bril. Justice britannique nanguluñu Benjamin Mendy libération sous contrôle judiciaire ba muy ñaan àllarba ya démb gi. Défenseur français ba ña ngi koy toppee ñeenti viol ak agression sexuelle. Jamono ji ña ngi ko téye ca HMP Altcourse ca Liverpool. Teewul woon ca audience huis clos ba ñu amaloon tribunal bu Chester. La ñu koy toppee nag di viol, ñetti atum 2020 la woon ci weeru octobre, benn bi di août bi ñu génn. Fi mu ne nii nag clubam dañu ko suspendre. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar yi ci Dakar Buzz. Daaju leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.